C'est que Jomaay ak Sonko duñu ay ragal, ndax dañuy dox ci lu leer. Nuyu naa leen gars yi. Gis nga, nit su amee lu muy nëbb, à chaque fois day éviter pour dajeek yenn nit ñi nga xam ni mën nañ leen laaj ci mbir moomu ñuy nëbb. Je me rappelle bi may soog a ñëw Italie, dama abboon kayit di liggéey ci benn fabrique. Benn jour ñu liggéey ba ci yàgg, ñaari carabinieri yi dugg ci fabrique bi. Pour ñu nekk Sénégal, carabinieri yi mooy gendarme quoi. Bi ñu dugg see, ma seen leen foofu, sama fit gi ni rës, ma daal di tiit. Ma ni wuy sama ndey, ñii de mën la ñuy jël si. Je me rappelle sama collègue bi ma dendaloonu, Ousmane Samb, nga xam ni moo ma fa jiitu woon. Ma ne ko: "Ousmane, mais ñii mën la ñuy jël si, xam naa dañ leen wax man awma kayit ak yooyu, dañ ci xam dara ak yooyu." Xam nga, boobu man sax yàgguma fi, dégguma sax làkk bi, ay 4 mois laa fi am ak yooyu. Ousmane daal di ree ni ma: "Non, ñii yàgg nañ fi ñëw de." Xam nga ni ma fabrique bi dafa nekk genre village quoi, dañ xamanteeg patron yeeg yooyu, dañ fi jaar parfois di leen nuyu. Après ma seen carabinieri yi waxtaan ak patron yi, kaf ree, daal di génn, daal di dem. Xam nga loolu tey bu doon jamono jii, suñu duggee ci fabrique bi may liggéeyee, man du ma tiit, maanaam sax du ma leen sax bàyyi xel, parce que je sais que je suis en règle. Li ma bëgg a wax foofu mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, bi mu ñëwee jël réew mi, dañu indi li naan état de droit, dañu indi li naan bonne gouvernance, dañu indi li naan transparence, sobriété. Moo tax ñoom lépp lu ñuy def dañ si nekk à l'aise, maanaam lépp lu ñuy dem sax dañ ciy ànd ak fit. Ay nit ñu am fit lañu fal, parce que dañu xam ne dañoo nekk ci jub, jubal, jubbanti. Maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, journaliste yi muy jàkkaarloo woon ak ñoom, boo gisoo ni muy tontoo, da ngay gis ni sax entretien bi moom moo leen ci gënoon a nekk à l'aise. Da ngay gis ni sax moom moo leen dominé woon ci débat bi. Te li mu def noonu ak journaliste yi, mën na ko def chaque mois. Te fan yii ñëw, da ngay gis ni le premier ministre Ousmane Sonko dafay dem assemblée, jàkkaarloog député yi, ñoom ñu posé ay questions. Loolu dañ koy man di def parce que seen mbir leer. Bi nu ñëwee ci askan wi, nëbbuñu leen dara, fenuñu leen, dañ leen wax situation réew mi fi mu nekk ak fi mu toll. Moo tax ñoom amuñu dara lu ñuy nëbb, moo tax ils sont à l'aise. Li ma bëgg a wax mooy donte ñoom xam nañ ni ñoom ñoo jiite réew mi, yen bi diis na, yaakaar bi foor na, sas wi rëy na, mais d'une part, benn côté dafay oyof ci ñoom. Xam nga lu tax? Parce que amuñu lu ñuy nëbb, maanaam dañoo wax seen askan dëgg. Mais entretien bi, liñ ci mën a wax yépp bari na, mais li ma ci remarqué mooy le premier ministre Ousmane Sonko dafa ni woon moom parfois lii xew du ko yëg ci ay réseaux sociaux ak yooyu. Mais boo dégloo Diomaye ni mu waxee, nee na parfois bu toogee sax le premier ministre moo naan kaan: "Yëg nga ni diwu jàpp nañ ko?" Mu ne ko: "Ah, kooku lu mu def?" Mu ne: "Ah, dégg naa doon wax ci yow ak yooyu." Kon nga gis ni Diomaye ndeke moom dara du ko raw. Même samay vidéo sax xam naa da koy gis. Xam nga, même petit con yi jàpp sax, ay Ameth Ndoye wala ay Abou Diallo yooyu, moom il est au courant. Xam nga waa Kër Dof yi sax dégg naa la ñu naan non, voilà, xam nga ñuy invité seen journaliste yi ñu préféré, lan moo tax woowunu TFM, woowunu nu? Te ñoom dégg nañ sax présentatrice bi ki nekk RTS wax ni lii première édition jàll na, deuxième édition jàll na, xam nañ ne après dañuy dem ci yeneen organe, maanaam tour lay doon. Mais polémique pour rien du tout moo leen neex. Mais gaa ñi, barke alxuraanul karim, ñoo ngi soog a am njiit fii ci réew mi. Gaa yi naxunu jub, jubal, jubanti, ñépp a bëgg.
Joxe hélas.
Réew mi dina soppeeku de, barke Seydina Mohamed. Jub, jubal, jubanti bii dina soppi réew mi bàyyi.
Leer nga wax, incha Allah. Dégg moom, ku déglu président bi nga xam ne réew mi day soppeeku, jubal rek moo fi nekk.
Ah, mais Mais xam nga olof dañ ab tegale bu jubee te daaruwul ba jiitoo jub.
Amuñu caaxaan.
Sonko jub rek moo tax fii président bu jub rek. Sonko ko Sonko jërëjëf, fal nga président, fal nga ab maire, fal nga ab député. Ay waay Sonko jërëjëf, yaa sauvé Sénégal.
Réew mi incha Allah Waaw, réew mi ñëppay gis seen bopp, réew mi léppay dox incha Allah.
Sauvé Afrique. Non, réew mi day baax, day baax.
liggéey, Courant muy wàññeeku, ndox muy wàññeeku, léppay wàññeeku.
Instant yii nii moom. Instant yii moom Ku yàkkamti daal sa waay demal ba Guinée Conakry wala Guinée Bissau.
muy wàññeeku.
Ñun yàkkamti wun de, ñun ñoo xeexoon te yàkkamti wun.
Gars yi, bëgg naa leen. Gars yi, ba tey maa ngi ci entretien président de la République Bassirou Diomaye Faye bi. Entretien bi, wallahi du ma ci doyal, parce que tellement dama koy seetaan, di ko xoolaat, di ko seetaanaat, tellement que entretien bi neex bi mu neex. En plus Boo ko seetaanee da ngay comprendre maanaam situation Sénégal tout lépp, da ngay xam lu bari, da nga ciy jàng en plus. Mais li ma ci gën a neex mooy maîtrise bi nga xamante ni moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye am ci dossier yi, ba pare di tontu question yi à l'aise. Loolu tamit lu ma ci neex loo xamante ni non, vraiment, vraiment, vraiment entretien bi am na solo quoi. En plus Bassirou Diomaye Faye di dugal ay kuum, di dugal ay kuum. Mais nag kaay leen ci commentaire yi ngeen wax ma ku nekk lan moo la gën a neex, ban terme moo la gën a neex boo xamante ni Bassirou Diomaye Faye utilisé na ko démb, mu lay leer ni loolu rek doyoon na entretien. Man li ma ci gën a neex mooy bi mu naan: "Je veux des DG forts, des ministres forts et un premier ministre super fort." Loolu moom moo ma gën a neex. Gars yi, wax ma yow lan moo la gën a neex ci commentaire yi.
Maïmouna Ndour Faye dafa posé benn question le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne ko dafa am ñoo xamante ni tey ñi ngi ci prison bi tëdd, mais ñooñu ay milliardaires lañ, te moom jàpp na ni milliardaire buy tëdd kaso amulul Sénégal njëriñ. Maïmouna Ndour Faye, wallaahi amoo xam-xam. Léegi ñun baadoole yi, ñun ñooy doomi aaraam yi, ñun ñi nga xamante ni ñun la ñuy jàppee juin bon, wala ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy sàcc téléphone jàmbur ñu jàpp ñu, ñun de mérito nañ tëdd kaso 10 ans, mérito nañ tëdd kaso 5 ans. Mais ki nga xamante ni moom milliardaire la ba pare moom tamit sàcc alalu askan bi, ko méritowul tëdd kaso. Ndax lan la? Ndax milliardaire nga. Mais nag on se comprend, parce que milliardaire yooyu noonu tëdd kaso, ñoom ñoo la doon financé, yow Maïmouna Ndour Faye. Waaw, Maïmouna Ndour Faye, milliardaire yi doon tëdd kaso, yow ñoo la doon financé. Moo tax sollicité woo benn yoon milliardaire yooyu dem tëdd kaso, ndax yow milliardaire yooyu tëdd kaso amulu la njariñ, parce que ñoom yow ci seen poche nga doon dundee. Mais le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu na la, nee na la fii doon milliardaire ak doon pauvre moo fi yem. Boo légalee kenn du la teg loxo, mais boo légalul dañ lay téye yóbbu sa ndey ci kaso bi dem tëji la. Beneen bi, Maïmouna Ndour Faye dafa mel ni que média bi moom lañ ngemb. Ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo dul fay impôt, ñoom ñoo ngemb Maïmouna Ndour Faye pour Maïmouna Ndour di leen waxal. Le président Diomaye wax na la ko, nee na la bu fekkee tamit yow lañ yónni, soo demee nga ne leen le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ku daan fay impôt na nga ci góorgóorlu gën a fay, ku daanul fay impôt na nga góorgóorlu fexee fay impôt, te ñu xam ne ci réewum fay impôt lañ nekk. Journaliste RTS bi nag dama ko mere, parce que dama gis ñeneen ñi ku ciy jël question dina la rappeler ne la kenn ku nekk benn question nga am droit poser. Mais xool leen émission bi, Maïmouna Ndour Faye trois questions lay poser le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax le président Bassirou Diomaye buy tontu Maïmouna Ndour Faye minimum dina ko tontu 15 minutes, ndax Maïmouna Ndour Faye du ko poser benn question. Yeneen journalistes yi ñëpp a sérieux, ku ci poser question di nga poser question le président Diomaye benn question, mais Maïmouna Ndour Faye xool leen ko, trois questions lay poser ndoo. Moo tax le président Diomaye du ci tëb benn question na, ndax nee na ko question bu ma ci tëb, bu ngeen génnee fii da ngeen naan loolu ànd naa ci, moo tax tontu wu ma ci. Maïmouna Ndour Faye, xam nga lan lañ bëgg nga xam ni état bi fi nekk bokkut ak état bi fi nekkoon. État bi fi nekk état bu légal la. Képp koo xamante ni da nga topp yoon, kenn du la def dara, mais képp koo xamante ni da ngaa wàcc yoon, dañuy rëq sa ndigg. Maïmouna Ndour Faye, loolu il faut nga comprendre ko, parce que bi ngeen fi amee problème ministre bi Aline Sall, da ngeen ne le président Diomaye ngeen bëgg mu dalal leen. Le président Diomaye ne leen dem leen ci ministre bi, parce que man même bu ngeen ñëwee ci man, ci ministre bi laa leen di yebalaat. Waxaat na la ko démb te waxoon na ko fi tamit, parce que da ngeen a tàmmoon su ngeen amee problème ngeen tëppi ministre bi dem ci président bi. Bu ngeen demee président bi moom mu baal leen yéen li ngeen waroon a fay sénégalais yi. Moo tax ministère yi fi nekkoon kenn mësul gis seen liggéey, parce que seen liggéey amul woon njariñ, parce que ñi war a wax ak ñoom duñ wax ak ñoom, dañ leen fay jéggi dem wax ak président de la république. Kon ministère bi ban njariñ la fi amati? Ministère bi kay li tax ñu teg ko fi mooy bu problème amee, yéen ñim jiite ngeen dem ci ministère bi ngeen waxtaan ak moom, moom mu xool ay solution. Mais bu fekkee ministère bi bu ngeen amee ak moom problème ngeen jéggi ko fi dem ci président, kon kay ministère boobu mën nañ ko dissoudre te xam ne ministère bi amu fi njariñ. Maïmouna Ndour Faye, xam nga lan lañ bëgg? Nga nekk nit. Beneen bi mooy maa ngi gàcce ngaalaamaal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que démb le président Diomaye daf ma wan ni moom mi ngi seetaan télé yëpp, parce que nee na Maïmouna Ndour Faye seetaan naa la ak suñu benn ndaw, nee na Astou Dione tamit seetaan naa la ak suñu benn ndaw. Te ñun le président Diomaye xam nañ ne ni ngeen di seetaanee télé yi tamit noonu ngeen di seetaanee réseaux sociaux yi. Ñu ngi leen di wax nag bu leen ko mus a wàcc.
Ndax fekk yéen a ngi seetaan télé, di seetaan réseaux sociaux yi, di ngeen xam problème mu askan bi. Te fekk yéen a ngi xam problème mu askan bi, du ngeen mos a juum. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal réussite totale. Vision 2050 bi, buñ ca eggee, Yàlla na Sénégal raw États-Unis bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maimouna Ndour Faye, ci réewum fay impôt la ñu toll. Dee leen fay impôt. Mënu leen di dagg seeni employé impôt ba pare ne du ngeen fay état bi impôt. Loolu c'est impossible, mënul nekk. Dugg naa léegi ci sa page TikTok, interview bi nga def démb, question yi nga posé le président Diomaye rek nga dugal ci sa page, mais le président Diomaye li mu la tontu dugaloo ko. Loolu tamit ñu ngi la koy rappeler. Yow, question yi nga posé le président Diomaye moom nga dugal ci sa page, mais le président Diomaye li mu la tontu dugaloo ko. Ba nga mënee dugal la nga ko posé, waroon ngaa mën a am ngorub dugal moom lam la tontu, nga xam ne góor dëgg moom moo la tontu. Wasalaam.